Waaye mag lu mu dee benn atin moo ko mage. Ñu ko nuyu nag, musum làmb ji dégguma si benn baat bu ñaaw, dégguma mu wax dara lu ñaaw. Mais ci li ma xam, Papa Sow moo mag Gris, Balla Diouf moo mag Gris. Gris ak Ousa Sow moo daan téye seen yëre ñi ba pare. Gis nga, am na loo xam bu ko Yàlla defee da nga koy nangu.
Moussa Gningue lu ko génnee Fass?
Moussa Gningue dafa retraité génn Fass. Gris Bordeaux dafa mën a génne Moussa Gningue Fass. Moustapha Gueye dafa mën a Moussa Gningue ñi sànc Fass toog Fass, nga taxaw ni Gris Bordeaux moo ko génne Fass, nu mu ko génnee Fass? Kuñ ci génne da ngay ñëw nga ni cause bi moo tax Gris génne ma. Balla Diouf lu ko Gris Bordeaux di génnee Fass, muy doomi Medina nekk Fass, jiitu fa Gris, Gris ñëw di ko génne Fass, fan la tege? Nan defaraat xol yi, kër yi, nangu affaire bi la Abbas Ndoye waxoon, bolok bi du gâteau, da nga koo liggéey. Dafa toll temps bi Tafaay di génn, ñu Tafa Gueye di génn, bëri ñu ko jàpp daan. Gàcce yooyu moo ko faj Fass. Bi nu tey Bombardier jàppee daan ñu, moo ko daan, Tyson moo ko daan, ak yeneen yoo xam ne dugg na ko Pikine, defar ko fa, indi na fa ay ndam. Mais dama dégg Balla Diouf wax baat bu rëy.
Baat bu rëy.
Yooyu nee na Gris Bordeaux ragal moo ko daan tapet. Ñaareel bi nee na Gris Bordeaux comme ci cadre lan ci lii bi, bis bu Fass gën a fonk rek da koy ñàkk. Bis yi Fass, nee na bis yi Fass ci fonk yëpp da koo ñàkk.
Est-ce que du Eumeu Sène bi la ci kii?
Eumeu Sène ban ci? Eumeu Sène dañu bëree, Tafa Gueye dafa bëree ak Tyson une semaine. Regroupement boobu Gris kër Tafa Gueye la ko defee. Yaakaar naa daanaka moom bu Tafa daan bëree day takk ay bagages am dem fa toog di ko jàppale ba combat bi jeex, mu doog a ñibbi Medina. Léegi combat boobu fa la ko paree, Yàlla dogal Tafa Gueye daan Tyson, kii Tyson daan Tafa Gueye, mooy bi mu koy dóor. Ñu jóge fa, combat bi des 2 semaines, plein Tyson war a dajeeg plein Tafa Gueye. Foofu choc amu fa. Fass bu ñu daanu woon weer woowu fu ñu koy waxee ji. Eumeu Sène bi mu summi koo tëgal ci làmb ji, Gris summi ko, combat bu du combat choc, seen combat bu njëkk kuy dox. Nan laa ko def? Dama ko daan jaan jël bu rëy. Keroog la booy bambara yuuxu ni poids lourd bu mën a flexionné jël ci suuf. Gris kan moo ko daa ko song? Bëri xeetu bëri bu ne def na ko fi. Ndaa Eumeu Sène champion la, parce que moo fi foye champion yi, da koo jël ci suuf sànni na le. Léegi nga tourné ñëwaat foofu ak combat Bombardier ak yeneen combat, nga ni Gris Bordeaux combat yu xamante si Fass da ko soxla, da ko ñàkk. Dafa ñaaw. Yenn yi soxor laa ko teg. Balla yaa ngi may bëgg a bett, guerrier ak mandu du am bii xol quoi.
Maanaam loolu du waxam quoi.
Du waxam, dafa ñaaw. Ñu bokkul Fass sax ñaawlu nan ko. Te yow bu Gris paree rek nga gaaw génn sort, te doo mos a gërëm Gris, doo mos a wax ma ci moom la rafet. Xanaa Gris amul lu baax la mu def Fass ba mu fa nekkee ba tey? Dafa ñaaw trop. Moom ñaata bis contre Modou Lo ngembuñu ko, ngemb ba muy saxaar saf sap, ñëw indi ko ci stade bi, dóorul Modou Lo ba Modou Lo di dem ter ter yi fu lu tax fekk ko fa, da koo ñàkk. Ñaata bis la?
Maanaam moom it daa ragaloon.
Non, pas ragal, mais du ma ni kenn da nga ragal, du ma kenn da nga tàpp, mais dama koy wax ci li mu wax laa koy tontu. Ñàkk na bis yu bëri yoo xam ne Fass da koo soxla woon te Fass da koo ngemb.
Moom Balla Diouf.
Moom Balla Diouf. Fii mbër mu fi nekk rek, muy Balla Gaye mi ak keneen ak keneen, revanche sama Eumeu Sène mujj bi, xam nga ni Guédiawaye soxla na ko, da koo ñàkk te terewu koo doon champion. Bu Bombardier bi da koo ñàkk te doonu koo doon champion. Indi Guédiawaye tam yàgg naa soxla làmb yoo xam da koo soxla, Balla Gaye indil leen ko làmb noonu la. Mais moom Balla Diouf li mu perte ci combat yi Fass soxla dafa bëri torop.
Man nag xam nga Balla Diouf, interview am du ma ci mën a sori ndax seetaanu ma ko, dégluwuma ci, dégluwuma ko. Te xam nga nee nañ wax lu la wóorul.
Waaw, du yoon de.
Du yoon. Te bëgguma di dugg ci loo xam ne man leeru ma, te yaakaar naa yow mii doo wax loo xam ne leeru la, xëñ na da nga koo dégg, seetaan ko, gis ko. Kon man si say wax laay sukkandiku. Yow laay bàyyi nga développé ci loolu, ndax yaakaar naa Fass lu mu munti mel benn ngeen war a doon ak lu mu munti xew.
Boole xol yi. Waaw, Balla Diouf loolu laa koy conseillé, na bàyyi yi muy def ci Gris, rafetul. Balla ba mu dalee génn ci Gris, nit ñi dañuy muñ di maasale, mais bëri na. Mais bu tay bi nag da nga yëngal ñëpp nag, parce que noonu dugg ci làmb ju rëy nga génne tàppet moo tax.
Moom Moom la ko génnee Fass.
tàppet dina affronter. Non, li ko génne Fass, nee na Gris ko génne Fass. Gris doo ko génne Fass. Ñi ngi pare combat ak Modou Lo, copain Biram ñi ngi la, loolu lijjantiwuñ ko.
Boobu mu ngi ànd ak yéen.
Non, mi ngi fa, mais nag boo bëree ba pare ak Tidiane Faye, ba Yàlla may la ndam wala mu xañ la ndam, boobaa ba dafa daanu combat Tidiane Faye, te combat bu Fass soxla woon la te da koo ñàkk. Mu retourné ñëw toog, bàyyi bàyyi ba combat bi des 4 jours, nga sañse ba ñëw toog ne jël sa portable toog fas mi nga ñëw sax fas kanam arñe nit ku ne bëgg provoqué. Mu ñëw, ñun ñu appareil bi di xool, gars yi neen da doon film, gars yi ne mais daal toog na. Gris ñëw si Alsaan Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ni ko Balla Diouf na bàyyi film bi wala ma jël samay bagage dem. Balla commencé membre foofu déconné, lan la filmé wu ma expliqué ça, coow am fa bu si yem. Gars yi giif pare ci, Gris pare na ci ku newaat ñëw ay entraînement.
Jekki-jekki gis ñu ko bëgg génn, yaa génn. Lii moo leen jotale te xel wër te nangu mbër. 4 jours nga yor, ñu lay jiiñ fële naan da nga leen a jigéen, nga ñëw 4 jours kenn gisu la ba 4 jours nga yor, xanaa faas la. Mais bu doon parcelle gee mu ne ci Modou Lo du fowee sax yooyu, bu doon Balla Gaye wala keneen du fowee sax yooyu. Gars yi nañuy wax nii di ŋàññe da leen a gën fuuf, parce que xam nga lan la, dafa bëri yu muy denc, man koo muñ di bàyyi, moo tax ñu koy bonal bëri, ñu koy gaaf bëri, parce que du tontu du wax. Non, bëriwul lu mu ciy tontu. Bëriwul lu mu ciy tontu.
Maodo mooy porte parole.
Non, Maodo mooy même moom sax yooyu Maodo, parce que Maodo tam dafa am yoo xam ne neexul. Parce que nit ñi tam taxaw teggi tuuma du ragal. Nit ñi taxaw, waaw, nit ñi taxaw di la def yenn yi, di la wax yenn yi. Man maa gënoon a mën a bombanteeg ñoom, mais léegi laa xam ne jóg wax jot na. Balla Diouf lii mooy problème ak Gris. Écurie bu mu doon na dem taxaw def ko fa. Na ko def écurie Modou Lo, Papa Sow moomu nekkal sax du ko may. Amul fenn fu mu koy amee.
D'accord, léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Instant bi fan la Gris jëm? Ñan ñooy ay adversaire am? Boo yi nga xamante ne ñu ngi xaar pour bëreef Gris, buuse ne boo yi ku ci yaakaar ne Gris jeexal na, yaa ngi nax sa bopp. Mais ci biir waxam nee na Gris day nappe, bu nappe Gris làmmiñam dàq na ragal.
Mais buuse xam nga day toll foo xam ne day wax yoo xam ne moom ay.
Day ambiance.
Waaw, day ambiance, day foog fu mu waxee moom bëgg na nit ñi di reetaan. Waaw, mais nappewul de.
Mais li Li mu wax.
Non, nappewul na, nappewul de. Na li mu wax na wax, boo waxee sax see wax dëgg rek da nga naan jeexalagul, parce que jeexal na ji, jeexalagul ji bis bii moo ko waral.
Kon booy bu ñu yaakaaree ne Gris jeexal na.
Oh, déggoo man lañ su ma sañoon promoteur bi di Gaston Mbengue, Mbengeen bi quoi, bala ma koo jaay bu dof dofloo bu yeexee tuuti ma jaay ko, jaay ko lekk njëgam faale ni dañ koy jaay. Dafa war a indi ñaari avance booy yi saf yi bëre ñuy bëre rek. Gris na daje kuy bëre.
Ama lañ doon wax de.
Déggoo li ma la wax, nan ko jox kuy bëre.
Wala la dëgg.
Kuy bëre laa la wax, bàyyi say may wax kuy bëre. Am na ñoo xam dañ taxaw xaas ko patati patati, mais.
Kon la dëggee du bëre nga.
Déggoo li ma la wax, kuy bëre, man tudduma kenn de, nan ko jox kuy bëre. Koo xam day taxaw comme Balla, ñu taxaw daje di féngante.
Ñu Am njaay joxal Am njaay joxal Jóob.
étincelle di dal, waaw. Jóob. Loolu la. Nan ko nan ko jox Waaw, nan ko jox avance.
Man dama bëgg loolu, am njaay joxal Jóob.
Am na xam nga Bordeaux loolu lay wër. Combat
Dégg nee nañ nag Gris combat choc yëpp moo ko bëri. Raag ba naaw, xeex.
Li Bis ba mu mujjee stade contre Balla Gaye, Yàlla dogal ko mu dajewaat ak gaynde gi encore.
bagaar.
Combat bi moomuñu ko woon pourtant, fooguñu am na yoo xam ne ñu bëri combat bi ñun déwén lañ ko doon séntu, mu jekki-jekki ni xës suñu kaw, mu jël ko gérer ko. Combat bi combat kii la woon, Boy Niang.
Dañ leen a tendre piège daal.
Oh non, du tendre piège, xaj na dañoo foog ni fii gën a nooy, fii gën a neex rek. Affaire bi loolu kese la ah. Fii gën a nooy ak ñu am ci tegtaloon yu wóor.
Kon Boy Niang- kon Boy Niang-
Gis nga ñun.
Kon Boy Niang il a raison.
Danoo nekk ci cirque bi di dox, di nekk ci làmb ji di cirque, ñoom tegtal la tax ñu jël làmb ji. Kon loolu am na looy peur.
Dañoo foog ne fii gën a nooy.
Tegtal yu wóor lan am ci làmb ji ñu bocc dem. Ci atum ren jii. Tam ñun bu doon ñun ñu jël ko, parce que ñun buñ koy jël xamuñu baax na, xamuñu baaxul. Lekk nañ avance am, nee nañ ñu avance bi dañoo ñëw jël ko bëre ji.
Kon maanaam yow victoire bi victoire lijjanti nga ko.
Victoire lijjanti, waaye victoire lijjanti booy bi at nit doon.
Mais nag Lamine Golo nee na képp kuy mbër Balla la man, képp kuy mbër Balla la dàq bëri, amut Jean amut Paul.
Xam nga képp kuy mbër Balla Non, Lamine.
Nee na ci moo mën, moo def lépp ci combat bi. Coach sam la de, nee na Balla def lépp.
Lamine foofu dafa baax rek. Xam nga Lamine moom bu kontaanee noonu lay demee. Xam nga daa jaar si ñaareel bi mu defal ko ndékki xaw ma lan, mais boo bëggee dégg Lamine, loolu bu ko waxee day wax lu ko neex. Lamine Goro bi arbitre bi di siffler, wóor na ko ne bu toogee si nen du toj. Te ñoom seen biir ñoom boo xoolee seen dugg seen encadrement ñëpp tout nan wax dëgg te Yàlla tax. Daw yi nu daw ak da ngay xam gëmewuñ ko, defet lan gisoon bi nu bombantee defuñu. Gars yi man ngay wax nii ci Bordeaux yambaar nga ak sa biir ak sa lépp, mais bu arbitre doxee seen diggante nan ngeen di weccee ko. Balla Gaye ba tey droite bi gis nga mu jóg lu bëri droite bi. Am na ay conseils yu wóor ci ko làmb ji nag. Làmb ji daf ko bëree conseil parce que dafa ñëw sax boot suñu sumikaay.
Def na fa benn gauche droite de.
Waa gauche droite bi boobu ba xeex ba jaxasoo la rëdd rëddaat, mais lu muy taxaw lépp droite bi da koy aj. Nangul droite bi déclenché ko, droite bu déclenché woon dett ngay gis. Mais acteurs yi dafa bëri ay techniciens yoo xamante si nii xam naa technicien bu mag bi dafaa jaar.
Mais nee nañ bëreetuñoo Gris.
Bëreetu na.
Ak Gris.
Waaye bëreetu na.
Ko wax de.
Non, am na ci loolu ñamante nañ ñaari yoon. Bu njëkk ba xanaa xamoo coolee fi nekk rek. Bii mën na ni jël am na. Gris am na jël àggalewu ko, Balla am na ko, Yàlla ñëw na. Mais combat bu njëkk ba man la ba tey laay taxaw bañ ñu ngi naan nii la victoire pour Gris Bordeaux la bu dee ci kaw avertissement.
Protège dent, waaw. Après combat protège dent, mbër yu bëri di leen ko xañ. Balla Gaye lu protège dent bi saa bu génnee avertissement la, benn la ko ëppalee. Léegi protège dent bi ñaata la génn? 4 fois 3, 4 yooyu boo ko boolee, est-ce que day mat? Bu dee ci avertissement rek, combat boobu Gris moo am ndam. Man pour man 1-1 la. Te bu mu bëggee ñu bombaat ko, combat bi Sénégal dañ koy nam. Ñoom ñaar ñu liggéeyaat.
Ngeen bombaat.
Non, ñoom ñaar ñii, non, ñaar ñii Sénégal dañ ko barke tey jii comme déwén. Non, imagine combat bi dafa neex. Combat bi lay ko parce que ñu ngi naan.
Kon Père Gas na bombaat.
Lamb fayoon na.
Na ko biisaat.
Bengeen bi bu yeexee ma jaay ko. Bu yeexee guddi ñu toll nii ma jaay.
Kon mu biisaat ko.
combat bi Waaye bu ko neexee mu bombaat ko.
Ndax ñoom nee nañ Ndax ñoom nee nañ.
tournoi yi jeexee. Doyal nañ sax.
Soxlawaat nañ Bombardier waaye bëgguñ bo Gris, loolu la Bousse wax, soxlawaat nañ Bombardier waaye bëgguñ Gris Bordeaux.
Soxla nañ Bombardier mais gis bëgguñu Gris Bordeaux. Ah, Gris moom coolee fi nekk rek. Boo ko amee moom say oto na daw ba dee de. Gars yi dañoo daw ba nanoo ba daw ba naaw ruq bu ndaw.
Na lu ne ci combat.
Arsan waaye dégg lu ma la wax, Arsan na li ñu doon bëreel moo yaatu. Ñun bëriwul ñoo man géejawaay kase de. Écurie géejawaay kase seen plan mystique ñun ñoo leen mën. Waaw, dañoo wuti jëggaani ñaata écurie, ñaata personne, ñaata mafia bi fi ko
Ñoom nag nee nañ ñi doon sot Balla ñoo bëri.
Waaye ko sot xanaa ñun kon danoo war a yuuxu.
Ay ancien gloire ak nee nañ lu ne sot na.
Xanaa ñun danoo dee war a dee kon ñun. Bu nu wax loolu ñoom ancien gloire yëpp ñoom lan faral. Ñoo yor seen mën di ko bazar di nu wax xëppal xam ngeen li fi ne.
Déet, ñun xamuñ de.
Non, dama ne maanaam du ngeen ko mën a feeñ, mais li fi nekk ñun kase ñu nekk sunu ruq sunu kër ñi mewul sax a génn dem entraînement fu yaatu wala dara ak doltalaan di moytu. Combat bi yëpp moytu ak toog na mbër mi li muy santaane mooy naa moom sama bopp.
Maanaam sa côté. Tey Gris soo ko doon mere ci ban côté nga koy mere, ban faay?
Ci ban faay du ma ko mere, maanaam ci ban faay laa koy mere. Lépp bi mu dóoree Balla rek àggale woon bi rek boo fa des àggale rek laalal parce que waa ji tànk yi damm na, courant bi mel na lu jàpp tànk yi.
Mooy ba mu rëppee.
Waaye rëpp.
Mais Balla moom nangu
même Gris suupuloon xañ na entraînement yi comme combat bële nga xam bu nee laal mu jóg day tëdd, bëggatu ci dara. Nan wax dëgg, bëggatu ci dara. Yooyu gars yi di wax nit ñaa ngi xool image da ngay toog nga seetaan làmb ji bëggu ci dara.
Mais Balla seetaan nga Balla nee na moo dirigé combat bi. Gris bañ Gris tuuti rek la dirigé ko, mais moom moo dirigé combat bi te ba mu bëggee mu jeex dafa jeex.
fu mu
Nee na moom moo bëgg combat bi jeex mu jeex.
Ba mu bëggee mu jeex dafa wàcc rëpp, waa ji dóor luppe rëpp loxoom ci ginnaaw ngemb li, loolu moo jeexal combat bi. Balla xam nga lan la bu nu naxante mépp la daan def ciix jàpp wundeel dem yoonam liggéey li muy liggéey. Mais xañ na ay xal kenn du ci dox. Du mbër mu ni saax saaxee la dajal keroog. Te daan na ko wax dégg naa jafaa ngay jox ma sa mbër bi ma wëndeel ko du ma la ko dóoral. Ñett yi ndaje yëpp dafa dis koo antan ngay wëndeel. Bokkuñu.
Jaajëf Fall, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi nga tàggatoo, gërëm ku la neex, sant ku la saf.
Waaw, loolu problème mu fële ba tey waxoo ko benn image boo defoon fële.
Supporteru Fass.
Supporteru Fass yi. Supporteru Fass yi keroog ba mu yaa ko jël maa ngi dégg supporteru Ada Fass yi. Fass parce que Fass lañ ko dagg.
Supporteru Ada Fass ak fa.
Non, waaye bu ñi doon benn am nañu sunité mais dafa am ñoo xam ne dañuy dawal yoo xam ne dafa ñaaw. Benn faute am na boo xam ne Ada Fass def na ko ci avant déclaration Gris Bordeaux. Juum ni que le meilleur mënu ci wax. Boobu dañ ko bàyyi mu jàll, xaj na dafa juum wala lan. Rectifier ko ñëw wane. Li mu woon wan la lan gis. Xam nga dafa am ñu hypocrite, am na loo xam ne du dëgg ci yow. Jàppee nañ ko keroog bi leen war def nañ ko jàppe wuñ ko ñëw nañ Maodo xëcc ko mu roofo ak Gris jàppoo. Mais supporter Ada Fass dafa am affaire mu leen bëgg a leerloo. Gris Bordeaux summil bolok bi di taal ay tisa summil bolok bi jox ko Ada Fass. Mais Ada Fass bu Gris Bordeaux doon summi bolok bi est-ce que moom la koy jox? Bokkuñu écurie. Fass ji ñoo ko rafetal bennoo mais bokkuñu écurie. Fass bi tax ñuy wax Fass fa maam góor gi ñaay ne woon Tafa Gueye sumee fa bolok bi, Mbaye Gueye ne fa, ñëpp ne fa, boobu mooy Fass. Fass googu la Gris Bordeaux ne Abbas Ndoye seen président, ñun bokkuñu ak ñoom Fass. Bu nu naayee salee ñu naayee sal, mais yi ñu dugg nii nañ ko bàyyi ay taali tiset ay Ada Fass. Ada Fass bu Gris doon summi Serigne ana Forza, ana Serigne Ndiaye, ana Maodo John, ana yeneen gir yeneen mbër yu fa ne, ñooñu leen koy jox. Mais pas Ada Fass.
Woon bolok bi tey kuñ koy jox?
Non, loolu du gâteau buy tombee mu koy summi. Ku nu gis ni yaa ne ci fa Gris ne woon bi Tafa Gueye di bàyyi rek yaa ko moom. Kenn moomu ko nag, kenn dencalu ko kenn. Ku yaakaar ni nit la politique la wala dara, loo mérito lay doon rek ci boobaa ku ne ci tableau.
Maanaam quatrième tigre bi daal da koy liggéey.
Da koy liggéey, bu koy liggéey ñu koy jox li Abbas Ndoye wax rek du gâteau.
Supporter yi xam naa da ngeen di comprendre, dañoo mer rek.
Pël amul mer. Supporter yi Médina wax nan mais defuñu yooyu. Dañuy wax dëgg te dafa am loo xam ne foog ñu teel ci duut baaraam. Ada Fass supporter am du ñu ennemi. Ada Fass Fass la ne. Na suñu waxi Fass nañ ci génn.
Bay jël tisetu jàmm di ko taal naa ko joxal robe bi Ada Fass.
Waaw, Fass ak Medina du benn.
Xoolal, lépp benn la woon, mais dama ni ruq boobu ñoom yi seen yooyu ñuy def, li may wax Ada Fass ay supporter am pël, waxuma lay naar, waxuma lay olof, déglul li ma la wax, nga déglu ma bu baax li ma wax supporter Ada Fass.
Man ay Soninke nga may
Waa kon nag damaa bëgg nga déglu ma bu baax, nga fullaal wax ji ba lay wax.
Jox naa la nopp bu baax.
Dama ni ñun bolok buñ koy sumi du pour Ada Fass. Dafa tolloo Waa ñoom laa koy wax, dafa bokkul sax ci loo boobu sunu loo.
Loolu doo ma ko wax de.
Parce que Fass bu fekkoon mu ngi nii Fass sax naataable ko, am na mbër yoo xam ne ñoo ko fu ëpp palmarès ci làmb suñu biir Fass. Kon ñooñu te bokkul Fass ba Gris di ko jox bolok bi. Nanu bàyyi affaire yooyu ñuy def, supporters yi, affaire yooyu ñuy dugg seen génn, ñun kalante wuñu ak ñoom, bokkuñoo ak ñoom mbagg, bu ñu woo ci guerre taluñu ko.
Jërëjëf.
Jàppale seen mbër, ñaanal ko Yàlla. Ada Fass kay mooy xool moom balogam mu doon champion bu dem ba xool ko mu koy sol, parce que mooy tête de file. Nan ko ñaanal ko Yàlla dem mu dem mu doon roi des arènes. Mais bologu Fass moom Ada Fass mënu koo doon parce que yorul licence Fass. Fass bennoo la yor. Bokkuñu.
Jaajëf.
Waaw, loolu rek laa amoon lu ma leen wax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, tey xaar avance yi gaaw a gaaw a gaaw ci xale yi.
Ñu ngi leen di woon.
Non, yooyu après la, mais daal avance yi gaaw la soxla.
Koy dox si suuf.
Ñaari xale yu baax ñu jàkkaarloo gaynde gi bëri.
Sa mbër maanaam kenn mënu koo jàpp si mystique.
Non, pas kii kun ay kenn mënu ko jàpp ci mystique ak kenn mënu ko jàpp ci mystique ak yooyu yëpp ay wax la. Arsenal bi daal song nañ ko te loxo yi neex na. Tax man gis naa sax waa ji xaw ma da ko doon jeex di ko def bu tafaatin bi, mu ni ko maa yaa ngi ma doon seet, mu ni ko gis naa la.
Yaa ngi may
Gis naa la, ku ne xam na fa mu féete.
Ah, loolu yëpp am na ci làmb.
Ah mais nag boo gisee man dama gis genre tafaatin bi di xool noonu.
May seet.
Sa waay xam naa yaa ngi may seen, sa waay ni ko ah kay gis naa la, jox ko góos bi.
Ah, ñaari avance kan ak kan la? Ama Baldé.
Non, am xaw.
Lac de Guiers, ñoom rek a fi sës na.
Non, ñi war a bëree bëri na, Gris Bordeaux ñu war a bëree
Wala day jëlaat revanche, moom da koo jël si Eumeu Sène.
Non.
Wala dañuy biisaat Balla Gaye.
Non, Balla mën nañ ko biisaat beneen yoon. Comme combat bi dafa neex, combat bi dafa neex.
Ah.
Non, ñii moom foofu ñu koy biis.
Kon daa mel ni boobu la ñuy biisaat demain.
Non, mën nañ ko biisaat.
Ah Badou.
Mais mën nañ ko biisaat, mais mën na am ñaari booy ñëw.
Ah waaw.
Yooyu yëpp combat la. Bombardier combat la, ñi ci des combat la, Ama Baldé combat la.
Lac de Guiers. Yow daal Lac de Guiers waxoo ci moom dara.
Non, Combat la, daf daawul wax si ñun lu rafet rek, amul wax dëgg, daaw ba waxee mu ni Gris yàmbar la, Gris ragal la.
Man daal lii jaaxal na ma.
Te et puis moom Waaw, bëgg na combat, mais tam Gris ku ma neex kuy bëreel, bëgguma koo xam bay bëreeg yow bu nee xaas nga rasu baa mu jàpp, dama bëgg nga koy bombante, mais day fii rasu, dafay nekk di rasu rek.
Parce que dafa bëgg combat moo tax. Pourtant nag boxeur la de.
Boxe kan bala boxeur yi, yéen yi xam ngeen boxeur, xam ngeen boxeur yéen da ngeen fa bëri na mbër yi xeex ci làmb ji ngeen naan boxeur la, xeexu boxe njoos daw njoosaat daw njoos, da ngay def ni waa ji def, di sukk di dóor di jonk di wàcc mel ni ku def ay ressort, non nii nii di wàcc di dóor di wàcc di dóor, kooku mooy boxeur bi.
Cey loolu.
Man wax dëgg te Yàlla tax, mais ay yooyu, mais Paul nan def noonu rek.
Déggee na ma la.
Di leen nuyu, di leen sant yéen ñëpp, maa ngi tàggatoo, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu président Abbas Ndoye, di gërëm sama mbër mi tam Gris Bordeaux, dama kontaan ci moom ci làmb ji. Meruma ci de, non daf daa dama kontaan ci làmb ji ngaan ma la préparation bi diir bu gàtt bi ak li mu ñëw dàq gaynde gi, non daf ma neex. Waaw, ñu joxaat ñeneen ñaari booy Gaston laay déglu fi mu toll nii, buy yéex ma koy jaay.
Cey loolu.
Ok.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm. Fall la woon, Fall bi nga xamante ne mooy préparateur mystique Gris Bordeaux. Ma àndoon ak Mass Massamba borom SBT, ànd seeg Badou sama caméraman, di leen ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla wéral seen cër. Di ñaanal diaspora bi yëpp jàmm, di bégee ñëpp. Modou borom birees doore bi, kenn du ko fàtte, pâtisserie Aram.
Nooy na.
Croissant la, neex na, bëri na, ah.
Suukar si ëpp.
Waaw, xorom lépp a yem.
Macha Allah.
Pâtisserie Kër Aram.
Pâtisserie Aram ñoo fi nekk.
Ba ca 15.
Ñoo fa nekk.
Waaw, di jaajëfal Corom Ar Ndiaye, sama jaaykatu ndékki bi, borom ndékki bu neex bi, bu set bu sell bi. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yow lum waaw lum jaayut baaxut, mooy jaay ton, di jaay sandwich, di jaay nambe, di jaay pain xam lépp. Ah non, Moustapha moom musa sol Dramé Kanji soose moo may sañse, lu ma sol moom la. Ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, mu ngi nekk marché Dior. Waaw, fii la ma génnee Paris, Valencia. Xam nga dafa tàng, faaw ñuy laal balan yi, ndax leneen loo sol day xëcc tàngaay, dëgg neexul. Waaw, di jaajëfal waa marché Dior yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo ki nga xamante ne mooy Moustapha Darame Kanji Soose, sama xarit bi, di nuyu Moor, doomu ndey Moor Kankang, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen bëggee ñoom ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, lu dul jàmm jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Waa sama sañ sa ngay jël li dina ma neex daal, li Sambay moo fi jaar, promoteur. Waaw, Sambay Fall borom caaro yi, ñu nee naa réew mi ñu bëgg. Yàlla na jàmm yàgg, jaajëf.